Ci biir géew bi, Ness numéro 2, école de Bosco Sow moo fi jàkkaarloo kan? Orca, écurie Pikine Tefess gi. Waaw, combat bi dem na. Attention, dooral ma door. Ness numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw, Orca moo jàkkaarloo ñun. Ness numéro 2 face à Orca, le derby Diamaguène Pikine. Coach Cheikh Ndour moo toogal seen ci di Orca, waaye kii di coach Mansour moo toogal Thiès kii di Ness numéro 2. Combat spécial de la soirée aujourd'hui, samedi 26 août 2023, ñu ngi à l'arène nationale. Attention, dooral ma door, door mu daanu xaj na ca. Waaw, nàcc na Ness, nàcc na, jël na coup, jël na coup bu dal léegi, nàcc na Ness, nàcc na, foog mu dem ci médecin bi. Cheikh Ndour woo na Orca, coach Cheikh Ndour woo na Orca, Cheikh Ndour woo na Orca, mi ngi wax ak moom, mi ngi koy coaché, mi ngi koy coaché, coaching gagnant la koy jox. Bu delloo lan la war a bëriwaat, nan la war a continuer combat yi. Pendant ce temps, Ness dem na ci médecin yi, Ness numéro 2 dem na ci médecin yi, day faju ñëwaat. Sali moo naan day dem naani soow. Ndeysaan, dem na naani soow. Dem na naani soow, ndeysaan. Waaye soow moomu neexul de.
La ñawul.
Billahi wallahi, soow mi neexul.
Ñu ngi lay taf.
Oh, demul naani soow, daa dem faju ji, ndeysaan. Coach Mansour dem na ci poulain wam Ness numéro 2. Waaw, mi ngi noonu, ñëwaat na. Ness numéro 2 ñëwaat na ci digg géew wi, ndeysaan. Sali nee na demoon na naani soow, man dama ne demoon na ci médecin bi faju ji, ñëwaat na. Waaw, arbitre bi sifflé waat na, génnaat na seen diggante. Ness numéro 2, Ness numéro 2 moo jàkkaarloog Orca, Orca moo jàkkaarloog ñun noonu. Ness moo ñu wan ginnaaw, ñu ngi lewtoo. Ness mi ngi dox ci kawam, Ness mi ngi dox ci kawam. Comme ni ma leen ko waxee, tey le samedi 26 août 2023, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Badiane Production moo organisé. Ness numéro 2 moo ñu wan ginnaaw noonu, Orca moo jàkkaarloog ñun. Waaw, Ness mi ngi dox ci kawam, Ness mi ngi dox ci kawam. Attention, Ness numéro 2, attention, Orca jëli na ko. Waaw, Ness numéro 2, eh rofoon nañu Orca yee, Ness yee, rofoon nañu. Attention, Ness mi ngi koy manœuvrer, mi ngi koy manœuvrer. Ness jàpp na, Ness jàpp na fi mu jàpp baax na. Orca mi ngi door, Orca mi ngi door, dafa bëgg mu sigi. Orca mi ngi door, dafa bëgg mu sigi. Attention, Ness numéro 2, Orca, plaquage ba, plaqué na ko. Waaw, ndeysaan, Cheikh Ndour mi ngi wax Orca waaye déggu la. Cheikh Ndour mi ngi wax Orca waaye Orca déggu ko. Orca génn na, mbaa du jël avertissement? Orca mbaa du jël avertissement? Jël na avertissement. Orca jël na avertissement, benn avertissement. Waaw, 1-0. Ness numéro 2 face à Orca, ñu ngi lewtoo. Orca, Ness numéro 2, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Ness numéro 2 face à Orca. Ness numéro 2 face à Orca. Waaw, Orca, Ness numéro 2. Ness numéro 2 face à Orca. Orca, Ness numéro 2. Waaw. Ness numéro 2 face à Orca. Waaw, ñu ngi lewtoo. Waaw, ñu ngi lewtoo. Waaw. Waaw, arrêté le combat bi, arrêté le combat bi, arrêté le combat bi. Avertissement Orca. Orca jël na deux avertissement.
Nees jël na benn avertissement. Mansour mi ngi kaas, coach Mansour nee na jaaduwul, nee na pulawam warul jël avertissement, mais monsieur l'arbitre reste le maître du terrain. Monsieur l'arbitre reste le maître du terrain. Cheikh Ndour mi ngi wax ak Orca. Waaw. Waaw, Orca dugalaat na ku léegi. Orca dugalaat na ku léegi, fi mu dooroon lay dooraat. Waaw, Nees numéro 2, Orca. Attention, Nees mel na ni kuy dem waaye demul. Nees na sóoraale blessure bi, na sóoraale blessure bi. Ay, jëlaat na ko bu dal léegi. Orca mi dafa soxor de. Attention, dooraat na fa. Orca fa mu dooroon foofu lay dooraat, fa mu dooroon fa lay dooraat moom Orca. Léegi ñu mi-temps de, léegi temps bi jeex. Premier mi-temps bi léegi mu jeex. Première mi-temps bi léegi mu jeex. Attention Orca, attention Orca. Arrêté na combat bi, arrêté na combat bi, woote waat na, mbaa duñ jëlaat avertissement. Oh, trois avertissements pour Orca, deux avertissements pour Nees, deux avertissements pour Nees, trois avertissements pour Orca. Combat bi demaat na, ñu ngi lewtoo. Waaw, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps. Bëri nañu 5 minutes, c'est la mi-temps. Combat spécial bi mi ngi noonu, bëri nañu ba mi-temps. Waaw, deuxième mi-temps, deuxième mi-temps bi moom ngay am noonu ndeysaan. Combat spécial bi deuxième mi-temps ngay am noonu ndeysaan. Ndiaga Star star la, moom du filmé combat yi. Souleymane Ndiaga Star star la, moom du filmé combat yi ndaw. Bara la àndal ndeysaan, ndeysaan star la Ndiaga, star la, star nga garaawul. Ah ndeysaan, mooy staru gàlle bi de.
Yow sax si pare bi nga àndal.
Waaw, noonu la fa demee.
Ndax pare bi lépp lu def mu des yaa ko
Waaw, loolu leer na, loolu leer na. Parrain bi sama grand la, Bara, Bara sama grand la. Combat bi demaat na. Waaw, deuxième mi-temps. Waaw, non, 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 différence de masse, masse, masse. Waaw, Nees moo ëpp masse, mais jàpp ma ni moo ëpp doole. Waaw, fo mi-temps nañu, mi-temps nañu, deuxième mi-temps lañ toll nii, deuxième mi-temps lañ toll. Te Nees moo blessé woon, dem ci médecin bi. Orca moo ko dugal ko bu dal, mu dem ci médecin bi ñëwaat, moo waral ñu band bopp bi. Noonu la fa demee. Bëreegum nañu combat bu métti. Xeex bi dafa mel ni Orca la gën a arrangé, xeex bi Orca la gën a arrangé. Waaw, ñu ngi lewtoo. Orca jël na trois avertissement, Nees deux avertissement. Delloo waat na ko fa, delloo waat na ko fa. Waaw, mais dañuy hésité, dañuy hésité, dañuy hésité. Nees mooy ponkal mi, moo ñu woon ginnaaw. Nees moo ñu woon ginnaaw, moo ngeem lu weex li. Wa day direeku, day direeku. Noonu la fa de. Hey hey hey, Orca. Waaw, su ma nee Orca sama xel dem ci Mbaytin Senior ndeysaan. Mbaytin Senior sama rakk jooju, fu mu mënti nekk Yàlla ko fa Yàlla defal jàmm. Nee na mi ngi dëkk Yàlla ba ndeysaan. Buuba Mbaytin Senior, foo mënti nekk Yàlla la jàmm sonal rakk ji. Waaw, mbëri ku gis yoon demal tukki, ku gis yoon demal tukki, mën naa ko wax sama baat ca kaw, ku gis yoon demal tukki. Lamb ji dafa saturé, lamb ji dafa saturé trop sax. Waaw, Nees numéro 2, Nees bu jàmm gën face à Orca. Attention, Orca mi ngi door. Oh, wow, dooral ma door, door mu daanu xaj na ci. Attention, tell tell tell, rajax jël na ko, Nees jël na ko, Nees jël na ko. Waaw, génn na, dugaat na ci biir géew bi. Orca, Nees, Orca mi ngi door, Nees mi ngi, attention. Wow, génn na, génn na, génn na. Mais jëlal avertissement. Orca bu jëlee avertissement 4 lay am. Nees numéro 2 jël na ñaar. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, jëlaat na avertissement.
Waaw, combat bi demaat na, combat bi demaat na.
Ndeysaan, Orca ak Nees noonu la.
Nees numéro 2, Orca.
Nees numéro 2 mooy ndaamali.
Te moo ñu woon ginnaaw.
Orca moo gën a njool. Ñu ngi lewatoo.
Gën a njool tuuti rek.
Bëri nañ, xeex nañ léegi ba am ci yoon.
Ndeysaan, deuxième mi-temps.
Deuxième mi-temps lañ nekk kon ci simili yu mujj yi daanaka.
Noonu la ko demee.
Ndeysaan, boo xoolee ci avantage, Nees moo ëppale avantage.
Orca, Nees moom avantage.
Moo ëppale avantage.
Orca moo ëpp avertissement.
Dëgg la.
Orca moo jël quatre avertissement. Nees deux avertissement. Bu combat bi jeexee nii, kii di Nees mooy am ndam. Noonu la fa demee.
Ko Orca xam na loolu.
Orca war na koo xam. Bu jëlee quatre avertissement, instant bi xam na ne bu jëlaatee benn ñàkk na combat bi.
Mu jël ay responsabilité am xeex
Il est temps, il est temps, il est temps, parce que Orca ba muy bi arbitre génne seen diggante, dafa déclenché xeex bagarre, moom la ubbi. Léegi nag dem na ba déstabiliser Nees, blessé ko. Nees dem ci médecin bi ñëwaat, jàpp naa ni dafa waroon continuer xeex bi. Nee nañu jeexaat.
Jël ko gaañ ba du mën a
Jeexaat boo foree doom delloo sa loxo, looloo wóor. Ndiaga, bul ma sonal, bul ma sonal, Ndiaga.
Koo koy Seydina Borom dina 7TV.
Bul ma sonal. Waaw. Waaw.
Liggéey lu am solo ci wàllu lamb. Muy ku sonn ci làmb ndeysaan, moom Seydina. Di bàyyi xel mbëri ndaw yi.
Combat bi jeex na.
Combat bi jeex na de.
Jël na cinq avertissement. Nees numéro 2 am na ndam ci kawam. Nees am na ndam. Victoire de Nees numéro 2 mi ngi noonu. Combat bi jeex na. Victoire de Nees numéro 2. Victoire de Nees numéro 2, combat bi jeex na. Waaw, jeex na, jeex na, jeex na. Nees am na ndam. Nees am na ndam.